Ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Tey ñu fekk la fi, ana ban seede nga mën a def ci Mamadou Ndiaye?
Waa, ginnaaw bi ñu la fay, ñu ngi nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan, di masawu Sénégal, di jaale waa Sénégal yëpp, ndax Ndiaye moom kenn ku nekk mën nga ko jaale sa morom. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana ci barki Seydina Mohamed. Waaw, Ndiaye suñu relation nekk na relation bokk, waxuma la sax comme liggéey nii, mais comme ñu bokk ndey ak baay. Ndiaye dañu daan déggante ci lu ne, lépp lu ñuy dugg dañ ciy déggante ak moom, lépp lu ñuy def dañ ciy déggante ak Ndiaye, lépp lu muy wax dañ ciy déggante. Kon li mu def nii, Yàlla moo ko bindoon bu yàgg, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana ci barki Seydina Mohamed.
Ndax yëgoon nga feebaram?
Yëg nañ feebaram. Saa yu ñu déggante ak moom ci biir feebar bi, mën naa ne chaque 2 jours, 3 jours ñu déggante, mais saa yu ñu déggante Ndiaye daf may reetaan loo ba yaa ngi tane, mu ne ma maa ngi tane, maa ngi tane bu baax, ci loo nekk, naka programme yi, naka projet yi, comme quoi que dara jotu ko. Ndekete boobu mi ngi gën a feebar. Mais Ndiaye moo bëggul sonal doomu aadama, bëggul nit woo ko di jaaxle wala nga ñëw fa di jooy, bëggul loolu. Moom boo fa ñëwee sax daf lay reetaan loo, di la di kaf ak yow pour rien que pour soulager la, te mi ngi ci digg feebaram. Kon moom dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ndiaye nit ku baax la.
Kañ nga ko mujjee dégg?
Yàggul, matul une semaine. Vocal am yaa ngi fii sama téléphone, mais même pas une semaine bi ñu mujjee déggante man ak moom.
Lan ngeen doon waxtaanee bi ngeen?
Non, dañ doon kaf di fo, man koy laaj ba xam yaa ngi tane, naka feebar bi, tane nga léegi? Mun ma noo tane naa bu baax, dalal sama xel bu baax a baax a baax. Billaahi wala moo tax Ma jàpp ni tane na.
jàpp ne wér.
Moo tax bi ma déggee affaire bi daf ma choqué bu baax a baax, billaahi wallaahi.
Naka nga ko yëgee?
Waaw, parce que démb dama doon seetaan télé, jékki-jékki maa ngi doon seetaan TFM, jékki-jékki Midi Plus, Pape Cheikh Diallo arrêté émission bi, ñu teg benn affaire alxuraan. Ma ni waa lii ma jaamal tak ñu wone photo Ndiaye. Instant boobu maa ngi nañ kon réunion ak suñu ay xarit yu ñu waroon rendez-vous bu ñu waroon dem tey, mais réunion bi si saa si lañ ko dagg. Ma commencé di woo père bu xar, mais gars yi instant boobu jaxase ko ne maanaam lii est-ce que dëgg la? Mais Ndiaye bi ma mujjee déggante ak moom yàggul, affaire bi am nii. Mais nag après bi ñu toogee dañuy santaat Yàlla, xam ne Yàlla moo ko bëggee noonu. Dañ koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ndiaye nit ku baax la, nit ku jullite la, nit ku bëgg nawle artisam la. Man mii di wax ak yow, daf ma booleeg ay boromi teraanga ci àdduna bii ñu nekk, daf ma booleeg ñoom ñu baree baree bare. Ba ci sama kooru ren bi ma mujjee def, ki ma sponsorisé Ndiaye moo ma booleeg moom. Kooku jox ma xaalis bu bari, jox ma produit ni ma defal. Ndiaye moo ma booleeg moom, te mi ngi tëdd ci loolu hôpital. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana ci barke Seydina Mohamed. Loolu ku baaxul du ko def. Ndiaye ànd nañ man ak moom ci benn boulangerie, gars yi di ko décorer, pare jox ko diplôme am, attestation. Ñu pare mu jël diplôme bi ni ma mayaat naa la ko, diplôme baa ngi sama oto. Loolu nit ku ñàkk kiñaan dong mooy def loolu, nit ku baax dong mooy def loolu. Ànd nañ fu ne, def nañ lu ne, gis nañ lu ne, mais saa yu suñu waree def benn affaire sax, war a cotiser benn affaire, wala war a jënd benn affaire sax, wala ay nit seet suñu war leen jox paas, parce que alxuraanu karim, Ndiaye day génnee xaalis bu bari ni yéen téye leen seen xaalis, joxe ni nañ def nii. Du xaar kenn ci dara, du xaar kenn ci dara. Moom dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barki yonent bi. Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla teg leen loxo. Soxnaam si ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, gis nañ ñi mu téyee Ndiaye ba Yàlla def li muy def, Yàlla na leen Yàlla.
Way naa lay rajo, ñu ñëpp ci Yàlla lañ jógee te ci moom la ñu delluwaat. Àdduna nii la rek, lu Yàlla nam mu day war, lu mu yàgg la day jot, te lu jot yomb, te li nga bëgg ak li Yàlla nam suñu bokkee dajee. Gëmal li nga bëgg, topp la Yàlla nam, ndax bu Yàlla nammee jaam bi nam la Yàlla nam mooy taxaw. Nii la ko Yàlla bëggee, du jaaz. Démb la waroon a dem, sunu borom ca la ko bindoon, ca la ko nattoon, mat na, dem na. Muy ku baax, di ko gore, di ko yiw, di ko tabe, di ko respecté boppam, respecté artistes yi, di ko xam ne buy liggéey ak bu liggéeyul sax doo ko xàmmee. Chaque jour lu Njaay benn nit bi la, benn comportement bi la yor. Pour moom ku mu romb ci mbedd sax war ngaa mën a bëgg ci làmmiñam wala nga bëgg ci kanamam. Ba tax noonu la doon doxee, di ko waxee, di ko jëfee. Di ñaan Yàlla xare ko nag ci àjjana yi gën a kawe. Ñun de rafet nañ ci njort bu baax.
Naka nga yëgee génn àdduna?
Waaw, xam nga génn àdduna moom, li ñuy wax ne dee ñaari àndoo la am, jullu tàggoog bu mukk, muy métti ak bette. Métti na lool, bette na lool, waaye lépp dañ koy delloo ci Yàlla rek.
Ni nga ko yëgee?
Waaw, ci laa jëm, ndax yëg gi mooy Yàlla dee la njëkk bind, doo cee teg dund, kon du jaas. Ni ñu yëgee dee yëpp la ñu ko yëgee, mais bii am na mbetteel, ndax bi ñu mujjee déggante ak moom daf ñu wax ni am nañu ci yaakaar, moom la ñu wax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, dalal leen seen xel, loolu la ñu wax. Léegi nag loolu mën a wax ak li am dafa wuute, moo tax nit ki su nekkee ci yoonu dem moom day xam ne aji kuy dem la, ba booba liy dem da koy ñeme. Nit ku deewagul rek moo ragal dee, mais ki nga xam ne mi ngi ci yoonu dee, Da koy ñemee ndax day xam fu mu jëm. Àdduna neexul, àdduna coono rek la, dañoo tooñ Yàlla rek mu wàcce ñu fi. Kon mënuñ fee dund ci noflaay, mënuñ fee dund ci bànneex. Deew ko dàq 100 000 yoon. Ñu bari nag li tax ñu am problème ngir di dem kumpale ci ñoom rek, dañoo xamul. Mais diggante bi ngay faatu, 40 guddi yi nga xam ne avant ngay faatu suñu borom dalay wan ne kuy dem nga, diggante boobu dem rek ngay yàkkamti. Moo tax koy waxal day gis ci yow ak mbég ak cawarte. Kon moom rafet nañ ci moom jot, ndax nit dee na ci lakk, kenn mënu koo xool. Nit dee na ci accident, ñu def ko ci mbuus. Nit dee na ci lab, ay mbokkam gisuñu ko. Nit xëy na rek dem, kenn gisu ko. Moom bu faatoo ci kanami mbokkam, ñu sang ko, sang ko, suul ko, rafet nañ ci njot. Ñun koy ñooy jooy suñu bopp, ndax li mu am dinañ ko am. Est-ce que li mu demee ni ñun noonu lay demee? Ñun fan la ak kañ la ak nan la, looloo jar a jooy. Moom rafet nañ ci njot bu baax, ndax murit, xaadir, laayeen, canaba canaba, amul fu mu am xàjj ak seen, fu mu laal nga ne foofu la. Njaay bu la waxul ne lii laa, yow mënoo xam ne lii la. Te nit ki day dëddu, nit ñi doo koo xam. Tey vidéo yi ñu génne ci moom ak jaar-jaar yi mu jaar ak fi mu jaar, boo koy xool da nga naan noonu li mënul nekk. Sénégal nag loolu moom chaque jour dama koy wax, maanaam loolu rek mooy sikkuk Sénégal. Nit ki bu nekkee ci dara di ci góorgóorlu, ci jamono bu muy dund la ñu war a valoriser li muy def, jamono bu muy dund lañ ko war a gunge, jamono bu muy dund la ñu war a ànd ak moom ci loolu muy def, mu xam ne li muy def am na fu mu toll nit ñi. Mais boo deewee daal, ku ne dina xool ne waaw sama nit la woon, ku ne dina xool ne moo defoon lii ak def lii. Côté boobu moom dama koy jooy chaque jour. Nañu accompagner artistes yi, ku ne ci yoon di liggéey nga jéem a xool fi mu ne, fu mu toll ak fan la jógee ak fan la jëm, nga gunge ko ba moom bu génnee àdduna dina sawar ci dëddu gi mu dëddu, ndax dina xam ne askan bi mu doon bégal delloo nañ ko njukkal.
Aliou Afia la ñu toogal, ñu nuyu la.
Maa ngi leen di ziare waa Sunugal 24, di leen jox seen wàccuwaay.
Tey jii ñu fekk la ci bésu Ndiaye ji, ban relation nga amoon ak moom?
Ah, Ndiaye moom sama mag la woon, ndaxte kër gi tey di kër famem, yeewoo naa fi ay yoon yoon, ndax man ak ñetti rakkam yu mbokk ndeex baay ci sama groupe bi tey ma yor ci lañ nekk. Ñu ànd fu ne, dem fu ne, seq lu ne, dund lu ne. Donc Ndiaye nekkoon koo xamante ni it grand bu baax la woon, ku bëggoon nit li ñuy def, ndax bëgg ko moo taxoon Ndiaye fu mu mosaan a wax nga jàpp ne ci tarixa boobu la ne. Donc dundam jàngale na lu bari, waaye tamit demam jàngale na lu bari, ndax maa ngi wax naan tey bu ñu demee ba yenn jàngkat yi di woy yeneen woyi tarixa yi te bokkuñu ci tarixa googu, Ndiaye bokk na ci ñi ko def, ndax moom tey moo fi taxaw doon taalibe Sëriñ Tuubaa, mën a dugg ci buntu tarixa bu nekk. Donc loolu exemple la boo xamante ne bokk na ci ñi ko fi indi. Tey mu doon taalibe Sëriñ Tuubaa, wàcc liggéey, ñu denc ko cootu Maam Limaamu. Donc loolu jàngalaat na jullit ñu lu bari, yombal na it xalif général yi seen wax, yombal na ànd leen doon benn say bu mu doon bi ñu doon wax. Kon dundam njàngale la woon, mais demam it njàngale la. Maa ngi koy masaw nag doomu jullit ñëpp, rawatina doomu Sénégal, particulièrement waa Pikine yi nga xam ne fii mooy cosaanam, di leen ko jaale yéen waa Sunugal 24.
Ban souvenir nga mën a fàttaliku ci moom?
Souvenir gi may fàttaliku ci moom, maa ngi koy wax sànq naan bis la ma woo téléphone, ma décroché, mu naan ah fii Mbàkke moom dafa gore, di woy sama woy bi. Léegi laa koy expliqué, ma naan leen keroog appel bi ma woowee, appel boobu noonu, son bi da ko woy ba mu jeex tàkk, ratew ci benn benn parole. Fekk ñuy waxtaanee talent, ma koy fàttali nit ñi. Donc loolu souvenir bu ma marqué la, bu ma marqué la lool ci sama diggante ak moom. Maa ngi ñaan Yàlla na ko sunu borom yërëm, xaare ko àjjana ca àjjana yi kawe, barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, merci.